أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. Ñu ngi yéen ci risalatu Ibn Abi Zaydin al-Qayrawani ci darsu 23 bi sharh Fawaakih Dawaani bi passé. Leeraloon nañ jigéen su demee ba mbërëgam dagg, yan màndarga lay xool ba xam ndax mu xam ne set na. Waxoon nañ ko mooy ñooy ak fendam pay. Waxoon nañ kañ lay xool ndax mbërëgam dagg na, jamono bi naalo ak jamono waxtu julli dugg. Ñu ko ne ci kaw mu ne raatu gis na ko nag ba'da yawmin gannaaw suur aw yawmin wala ñaari suur aw saatun wala ab heure. Nee na moo xam deretu jon nga deretu ñooy bi wala fendam pay bi benn jour la ko gis wala ñaari jour wala benn heure sax mu dagg, su gisee ñooy bi ak day dem sangu ji wala fendam pay. Summa in awada nem dellu na nag moom mbërëg bi dam summa in awada nem dellu na damu deret awraad wala mu gis sufratun gelgel ak kudratun wala tëkk-tëkk tarakat na bàyyi asalaatu julli ga. Summa isan xatan topp bu dagg ana sangu ixtasala na sangu. Bu fekkee nag deret gi dafa ñëwaat, moo xam gel-gel la wala tëkk-tëkk, dafay bàyyi julli bàyyi ko. Su yaay ba deret boobu dagg ba am setaat mu sangu te julli. Mu ne si sara bi mu ne wala maakaan ba mu nekk àll hayda aji mbërëg tuxaatabu di waxwante bil xusli si sangu bi mu jarate ru'yata saraf la gis ko alaamatu tuxra mandargaay laab. Xaala an raatu gis na ko ay lim si na maa lay xaw zikra tudd nañ ko min xasatin si ñooy wala jufuuf fennam pay wala yow mi gannaaw jour aw yow wala ñaari jour aw saatu wala heure. Nee na ki nga xamante ni daal dafa gis mandargaay laab mooy ñooy lim si na mooy ñooy wala fendam pay, kooku soo gisee moo xam jour la ko gis wala gannaaw jour wala ab heure rek dafa toq rek dagg, loolu su gisee ñooy wala fendam pay day dem sangu ji mbërëg bi. Ndaxte wax nañ mbërëg si wàllam jaamu Yàlla moom dara benn toq toq la sax dañ koy compter, mais si wàllam inte moom duñ ko compter bi dara benn toq toq la, dangay xool li nga xamante ni moom doy na. Mu ne wal maana nag anal maana bi anal hayda na aj mbërëg matara saa si gis alaamatu tuure mandargaay laab waa dara tamu teew waxtu salaat waxtu julli gi fii na alakama yejew day war ala yaa sama alxustu sangu. Nee na ki nga xamante ni dafa yor mbërëg saa su gisee mandargaay laab te fe mooy mandargaay laab suñ ko waxee mooy wax naa ne mooy ñooy wala fenn pay, saa su ko gisee te waxtu julli bi teew na dafay war mu sangu. Kon ñu déggee si ne bu fekkee waxtu julli bi teewul du war mu sangu, waaye lu gën nag moom sangu. Fekkee comme 10 heures la gis mandargaay laab, 10 heures la gis mandargaay laab, ko su ko neexee du sangu, mën naa bàyyi ba waxtu julli tisbaar bi dugg si wala mu dugg mu doosi sangu. Waaye su gisee 10 heures daal mu di gis ko rek mu dagg mu dem sangu ji moo gën. Moom mën naa continuer ba waxtu julli bi dugg mu fàtte ko wala muy nelaw. Mu ne soo aan moo xam in xotan dagg na addamu deret ga ba nga de istimraar yi gannaaw ba mu continuer naasirin di aji wàcc yow man bis aw yawmayn wala ñaari bis aw saatun wala heure. Nee na moo xam mbërëg ñaari jour la am wala benn jour wala ab heure dagg dafay dem sangu ji su gisee mandarga la lu anal xayda ndax mbërëg laa dan dërëg doye li aqali zamani si lu gën a néew si jamono. Mbërëg amul doye si lu gën a néew, mën naa ñëw heure, mën naa ñëw ñaari jour, mën naa ñëw 3 minutes, mën naa ñëw benn toq la dagg, amul lu gën a néew si jamono, amul doye lu gën a néew, amul doye. Waaye maa bi tibaar ak sori waaye suñ xalamee si lu ëpp si mbërëg fa du doyam xamisatu asra yawma 10 fan mooy 15 fan. Bu fekkee lu ëpp si mbërëg, lu ëpp si li ñu gis mbërëg fan yi 15 fan boobu am na doy lu ëpp, mais lu gën a tuuti moom amul doye. Kon fii ñu taxaw fi nga jàpp ne ñu gis mbërëg ñett mooy ku ko tàmbalee gis, ki nga xamante ne dafay doori gis mbërëg, ak ku ko baaxoo gis, ki nga xamante ne yàgg na kaa gis, ak ki nga xamante dafa ëmb di ko gis. Am na ñu ne sax ku ëmb du gis mbërëg, am na ñu ne ku ëmb du gis mbërëg, am na ñu ne ku ëmb du gis mbërëg, waaye am na ñu ne day man nit mën naa ëmb di gis mbërëg. Ndax ñu ne am ku ëmb du gis mbërëg, ndaxte mbërëg deret mbërëg su ñëwee dafay wane ne jigéen ki ëmbul. Kon nit nan lay mën a ëmbee ba pare di gis deret mbërëg? Loolu daal am na ñu ne daal nit su ëmbee dana gis mbërëg, am na ñu ne du gis mbërëg. Waaye ñi ñëw ci nga xamante ni daf kaa tàmbalee gis, ku tàmbalee gis mbërëg kooku 15 fan moom ci ay fanam. Kooku day xool, bu fekkee daa tàmbalee gis mbërëg mu am 5 fan mu dagg, day dem sangu ji te julli. Mais bu fekkee dafa am 5 fan mu dagg avant 15 fan mu ñëwaat, xam nga dañ ne jigéen su mbërëgam daggee balaa moo gisaat mbërëg foog mu mat 15 fan. Su 15 fan ñëwaatee rek mbërëg mu deret ñëwaat, dañuy jàpp ne loolu du mbërëg. Si waxu Saxnun nee na il faut mu amaat 8 fan mu doori laablu. Saxnun moo wax loolu. Ibnu Habib nee na 10 fan, mais li ñu gën a sukkandiku ci ngir mooy 15 fan, moo tax loolu la ñuy wax. Kon bu fekkee moom day tàmbalee gis mbërëg, mu gis mbërëg 5 fan avant 15 fan mu ñëwaat, kooku day avant 15 fan mu ñëwaat, kooku day tàppe mu jël loolu comptewaat ko, su comptewaat ko ak 5 fan yooyu mu continuer. Su daggaatee mu ñëwaat avant 15 fan mu compté ko ba mu mat 15 fan. Su demee ba mat 15 fan nag, su ñëwaatee rek waa day jàpp ne loolu feebar la, day jàpp ne loolu feebar la. Mais bu fekkee tamit mën na fukki fan ak daa am 5 fan mu dagg, gannaaw ba mu dem ba mat 15 fan mu amaat deret bu ñëw, loolu moom day jàpp ne mbërëg bu bees la. Ko tàmbalee gis nag 15 fan moo ëpp ci ay jouram, mën na, waaye mën naa tàmbale rek mu dagg, loolu nekk aada mu continuer, waaye mën naa tamit dem ba 15 fan mu doori kay gis. Kon daal jàpp ne ko tàmbalee gis, bu fekkee daa tàmbalee gis mu dem ba 5 fan wala 8 fan mu dagg, avant 15 fan mu ñëwaat dafay tàppe. Su tàppee avant 15 fan mu ñëwaat, mu tàppe ba mu mat 15 fan. Su demee ba mat 15 fan moom, boobaa moom su mbërëg bu daggee, moo xam dagg na wala daggul, day sangu te julli. Su demee ba mat 15 fan mu ñëwaat avant 15 fan, loolu da ngay jàpp ne dafay jàpp ne loolu feebar la. Mais fekkee nag dafa ñëwaat fekk 15 fan man na mu ñëwaat, loolu moom mbërëg bu bees la. Kon koo tàmbalee gis kooku moom amul aada, mais koo baaxoo gis nag am na aada. Ki nga xamante ne daf kaa baaxoo gis, bu fekkee 5 fan mooy aada wala 8 fan, kooku su 5 fan ñëwee mu dagg, day sangu te julli dem, day sangu te dem julli. Mais fekkee 5 fan yi dafa ñëw te daggul, boobaa moom dafay yokk 3 fan. Su yokkee 3 fan, su daggee mu dem sangu te julli, su daggul mu xam ne loolu feebar la, su daggul mu xam ne loolu feebar la. Waaye bu fekkee nag moom aadam dafa jege 15 fan, comme 14 fan wala 18 fan, 13 mooy liyam, mooy aada, kooku su ñëwee moom day yokk li nga xamante ni moo ci xajal. Comme bu fekkee 14 fan la, kooku su ñëwee benn fan lay yokk, moo tax benn fan moo ci xaj, du yokk. Su yokkee 3 fan boobaa day ëpp 15 fan, day ëpp 15 fan te waru ko ëpp. Kooku benn fan lay yokk, su yokkee benn fan daggul, dagg, su daggee mu sangu julli, su daggul mu xam ne loolu feebar. Naka noonu tamit bu fekkee aadam 5 fan la mu dagg, mu ñëw dagg, mu sangu dem julli ji avant 15 fan di jotaat mu ñëwaat, kooku day jël, dafay tàppe juróom, dafay tàppe 3 fan. Su tàppee 3 fan mu dagg, mu sangu julli, su daggul mu xam ne loolu feebar la, ndax 3 fan yooyu lañ ko may mu doole. Mais bu fekkee moom aadam 5 fan la mu dagg, ñëw dagg, mu sangu te julli, gannaaw ba mu matee 15 fan mu ñëwaat, bu boobaa moom day jàpp ne mbërëg bu bees la. Mais bu fekkee avant 15 fan la ñëwaat, bu boobaa day tàppe 3 fan rek. 3 fan yooyu su matee, fekkee dagg ne mu sangu te julli, fekkee daggul nag mu continuer. Noonu tamit bu fekkee aadam 14 fan la, avant 15 fan mu ñëwaat, waa benn fan rek lay tàppe. Su tàppee benn fan mu dagg, mu sangu te julli, su daggul mu xam ne loolu feebar la. Kon nit ki diir bu mu laablu 15 fan lay doon. Mbërëgam su daggee avant 15 fan mu ñëw rek, loolu benn mu nekk feebar wala mu bokk ci mbërëg bu njëkk ba rek. Fekkee ko ko tàmbalee gis la, boobaa dafay tàppe ba mat 15 fan, ba mat 15 fan. Su tàppee ba mu ëpp 15 fan la, nag xam ne loolu feebar la. Mais fekkee ku ko baaxoo gis la moom day tàppe ba mat aadam. Su tàppee ba mat aadam ba mu yokk 3 fan, su daggul day xam ne loolu feebar la, day xam ne loolu feebar la. Diir bu muy laablu nag mooy suñ fekkee daa ñëw, daa mbërëg gi daa dagg ba mu toogaat 15 fan, loolu su ñëwee Su ñëwaatee day xam ne mbërëg bu bees la su luñ gën a sukkandiku. Mais su waxu sax noonu nag mooy su mbërëgam daggee ba mu amaat 8 fan, ba mu amaat 8 fan gisaat mbërëg, gis deret, loolu day jàpp ne mbërëg bu bees la si waxu sax noonu. Si waxu Ibnu Abi tamit, su mbërëgam daggee mu am 10 fan deret di ñëwaat, loolu day jàpp ne mbërëg gu bees la si waxu Ibnu Abi. Waaye luñ gën a sukkandiku mooy ne 15 fan lay am doori mën a laablu. Ak ku ëmb di gis mbërëg, ku ëmb di gis mbërëg na am na ñu ne ku ëmb di gis mbërëg, am na ñu ne mën naa gis mbërëg. Deret ñaari xaaj ñu ne deretu mbërëg ak deret boo xamante ni feebar la. Ñu ne nag ku ëmb di gis mbërëg, deret bu mu gis noonu, deret bu mu gis noonu mën naa dañuy sikki saaka ba xam deretu mbërëg la wala du deretu mbërëg, kon nañ ko jàppee deretu mbërëg, mu jàpp ne mbërëg la. Waaye su ko wóoree ne nag lii deretu feebar la, boobaa moom du mbërëg. Ndax waaye am na ñu ne ku ëmb di gis mbërëg, te ndaxte mbërëg mooy wane ne jigéen ko ëmbul, kon mooy wane ne jigéen ko ëmbul, kon nag nu muy mën a ëmbee di gis loolu. Kon daal daanaka mën nañ jàpp ne deret jooju noonu feebar la lay doon. Jàpp ne ku ëmb di gis mbërëg avant mi am 3 weer si waxu borom Laxdari wala 2 weer si waxu borom Siraaju Saalik, avant mi am loolu dafay mel ni ku fekkee ku tàmbalee gis mbërëg la, dafay ku àttee ku tàmbalee gis mbërëg comme li ñu waxoon ci gannaaw. Bu fekkee ku baaxoo gis mbërëg la, mu yor aadam rek day xool. Fekkee ku ko tàmbalee gis la, gannaaw 5 fan mu dagg wala 8 fan mu day sangu te julli ji. Fekkee daa ñëwaat avant 15 fan, mu xam ne mu tàppe waat ba mu mat 15 fan. Su demee ba mat 15 fan mu ñëwaat avant 15 fan, loolu day xam ne feebar la. Mais ku fekkee koo baaxoo gis la, aadam lay topp. Fekkee aadam 8 fan la mu ñëw mu dagg, day sangu te julli. Bu fekkee daa ñëwaat avant 15 fan, mu tàppe 3 fan, su tàppee 3 fan mu dagg, mu sangu te julli. Su daggul mu xam ne loolu feebar la. Kon ku ëmb di gis mbërëg, kooku avant mi am 3 weer si borom waxu borom Laxdari wala si 2 weer si waxu borom Siraaju Saale, dafay mel ni ku fekkee ku ko tàmbalee gis la, dafay àtte ku ko tàmbalee gis. Fekkee ku ko baaxoo gis la, muy àtte ku ko baaxoo gis, xool topp aadam. Mais su demee ba am 3 weer nag wala 2 weer su waxu borom Siraaju Saale jëm 6 weer, boobaa moom lu ëpp ci fan yi ngay gis mooy 20 fan. Bu fekkee ku ko tàmbalee gis la, waa day xool. Su fekkee ku ko tàmbalee gis lay xool, su mbërëg bi su amee 10 fan mu dagg, mu sangu te dem julli. Avant 15 fan nag mu ñëwaat, avant 15 fan mu ñëwaat, ko day tàppe di tàppe. Waaw, su defee noonu mu tàppe lu mu am avant 15 fan, su ñëwaatee mu tàppe lu mu am ba mat 20. Su demee ba mat 20 nag, avant 15 fan mu ñëwaat, bu baax loolu dafay xam ne feebar la, dafay xam ne feebar la. Mais bu fekkee moom mooy diggante 3 weer yi ba 6 weer yi am na fa, mooy am mbërëg gi ñëw na dagg, mbërëg gi comme ñëw na ba 5 fan, dafa ñëw ba 5 fan mu dagg, avant ba mu demee ba am 15 fan mu ñëwaat, boobaa mu dafay jàpp ne mbërëg bu bees la, mu tàppe, mu commencé waat jëm juróom ñaar jëm 20 fan. Kon ki nga xamante ni dafa ëmb di gis mbërëg, su demee ba am 3 weer kooku jëm 6 weer, kooku lu gën a bëri ci fanam mooy 20 fan. Lu gën a tuuti nag amul doye, lu gën a bëri ci fanam 20 fan. Su daggee, bu fekkee ku ko tàmbalee gis la, su daggee 5 fan, gannaaw 15 fan mu ñëwaat, dafay tàppe di def noonu. Gannaaw 15 fan mu ñëwaat, muy tàppe ba mat 20. Su demee ba mat 20 nag, gannaaw 15 fan mu ñëwaat, boo moom day jàpp ne loolu feebar la. Mais fekkee matagul 20 rek, noonu lay def di tàppe. Ne ko doon tamit fekkee mbërëg bi daa dagg, mu dem ba mat 15 fan mu ñëwaat, loolu moom day jàpp ne mbërëg bu bees la. Ne ko doon tamit ku ko baaxoo gis, su ëmbee di nga gis gannaaw mu amee 3 weer jëm 6 weer, kooku 20 fan mu ëpp ci ay juróom, waaye kooku moom aadam lay topp rek. Bu fekkee aadam 10 fan la, 10 fan su ñëwee mu dagg, mu sangu te dem julli. Fekkee daggul nag, dafay yokk 3 fan rek. Su fekkee 3 fan su daggee mu sangu te julli, su daggee mu sangu te julli, su daggul nag mu xam ne loolu feebar la. Kon ku ko tàmbalee gis, ki nga xamante daa am di gis, mën naa ne ku ko tàmbalee gis, mën naa ne koo baaxoo gis. Diggante ba mu amee avant mi am 3 weer wala 2 weer Siraaju Saale, dafay mel ku ko tàmbalee gis rek. Fekkee ku tàmbalee gis la, Dafay mel tamit ku ko baaxoo gis, bu fekkee ku ko baaxoo gis la. Mais bu fekkee dem na ba am 6 weer nag, ba mu amee doom, foofu moom lu gën a bëri si ay suuram mooy weer. Mën na kaa gis weer, mën na kaa gis weer. Ndax bu fekkee ku ko tàmbalee gis la foofu, su demee ba am 10 fan, 10 fan mu dagg, avant 15 fan mu ñëwaat, boobu day tàppe di tàppe ba mat weer. Su demee ba mat weer nag, su ñëwaatee avant 15 fan, loolu defee jàpp ne bërëb bu su ñëwaatee avant 15 fan, day jàpp ne feebar la. Mais bu fekkee nag mbërëgam dagg na ba 15 fan mataat mu ñëw, boobu moom jàppal na daal su mbërëgam daggee rek ba 15 fan mooy laabloo, mooy jamono jo lay laabloo. Su demee ba mat 15 fan mu ñëwaat rek, jàppal ne na jàpp ne loolu mbërëg bu bees la, mu kontaat jëm weer. Kon ku ëmb avant mi am 3 weer, kooku day mel ni ku ko tàmbalee gis, fekkee ku ko tàmbalee gis la, wala ku ko baaxoo gis, fekkee ku ko baaxoo gis la. Mais su demee ba am 3 weer nag jëm 6 weer, kooku lu ëpp si jour mi mooy 20 fan, ñu 20 fan. Su demee ba mat 6 weer nag, ba mu amee doom, weer moo ëpp si jour mi. Kon mbërëg ko ñett yooyu la am te waaye ñu ku ëmb nag am nañu ne sax di gis mbërëg. Kon mbërëg ku ko tàmbalee gis ak ku ko baaxoo gis la ak ku ëmb di ko gis. Mu ne li man tamaada ñeel ko continué bi si der ànd ak deret. Mu ne wa amma bi i'tibaari xaalis, waaye suñ xalamee si liy génn nag, fa lawu ñeel na ko xaddun doye bi i'tibaari aqli si xelam lu gën a néew, woo moom alxatratu mooy toq toq. Suñ xalamee si liy génn, loolu am na doye. Li nga xamante ni mooy génn si deret, xam nga dañu lu gën a néew ci mbërëg mooy mën naa mooy amul doye. Lu gën a néew ci mbërëg amul doye, mais lu gën a bëri si ay fanam nag, 5 fan, lu li ci gën a néew amul doye. Mais toq-toq bi deret bi ñëw noonu, lu ci gën a néew mooy benn toq-toq, mooy benn toq-toq, waaye lu ci gën a bëri nag boobu moo amul doye, safaan ba rek. Mu ne am faloo ñeel na xaa doon doye bi i'tibaari aqalli si xalam lu gën a néew, woowu mu xatarat mooy benn toq-toq. Wala xaddan det doye la wute ka ñeel bi i'tibaari aksari si xalam lu gën a bëri si moom. Nee na waaye mbërëg na lu gën a bëri boobu amul doye, lu si gën a bëri amul doye, waaye lu si gën a tuuti am na doye. Naka noonu tamit diiru laab ba, naka noonu tamit jamono ba muy laab la, diiru laab la, loolu lu si gën a tuuti am na doye, mooy 15 fan moo gën a tuuti si laab la si waxu lu gën a siiw. Mais si waxu sax noonu 8 fan, si waxu Ibn Abi 10 fan. Loolu moo gën a tuuti si lu muy laab la, si 15 fan. Mais lu si gën a bëri nag amul doye, ndaxte amul doye, lu si gën a bëri amul doye, ndaxte jigéen su gisee mbërëg benn yoon, mën naa dem ba bu mu génnee àddina te du gisaat mbërëg. Kon bu fekkee lu gën a tuuti si fan yi amul doye, fekkee lu si gën a bëri nag 15 fan, fekkee lu gën a tuuti si lu muy ñëw boobu am na doye, mooy benn toq-toq. Fekkee lu gën a tuuti si deret bi, lu si gën a bëri boobaa moom amul doye, mën naa nekk lu bëri. Bu fekkee nag jamono laab lu si gën a tuuti am na doye, mooy 15 fan, lu si gën a bëri amul doye. Kon loolu jotoon andi si darsu tay si jub si Yàlla, lu si dëng suñ gàtt xam-xam la ak suñ néew gas. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.